Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf. Doore kooko procès Sweet Beauté dox ci diggante Adji Raby Sarr ak Ousmane Sonko, nga xamee ni atum 2021 la woon ak lépp li ci xew, ñi ci ñàkk seen bakken, ña ca jëlee gaañu gaañu ak ñeneen ña ca am ay yàqu-yàqu. Ñu jàppaat ko tey yemook la 23 mai foofee ca palais de justice bu Ndakaaru. Adji Sarr ak Ousmane Sonko, moom Ousmane Sonko naka ma nga ca diwaanu Ziguinchor, lànk ndaare ni du wuy ci si dossier boo xamante ni ay caaxaani kese moo ko lal. Waaye keneen ka jëloon tuuma ya teg ca ndodd Ousmane Sonko di Adji Raby Sarr, moom Adji Raby Sarr ñëwoon na wuy se ca diwaanu tribunal ba, àndoon ak ñi nga xamante ni ñoo di ay jagañaale ma ki ci gën a fës di Hélène Françoise Gaye ak góoram boobu di Abdou Nguer. Ñoom ñoo ko dara ci sañse def rouge tagalu ànd ak ay avocat ma ñëw wuy si wooteb juge boobu. Waaye moom Adji Sarr rek, balaa muy ñëw ca tribunal ba, gis nañu ko mu def ab vidéo ni mu koy defee saa su ne, di ci sinap sandeeku fëlaale. Vidéo ba nag ma nga ca tekk wayub Aïda Samb ba. Adduna ak fi mu toll nii ak jëf yu ñaaw yi ñu fiy faral di gis, xanaa dañoo fàtte ni bésu penc dina ñëw. Muy way woo xamee ni Aïda Samb moo ko wayoon, moom la Adji Sarr jël nag di ci defa pa sinap, di wane ab confiance boo xamante ni ma ngi koy dégager laata muy wuy jë ca diwaanu tribunal la. Mooy dossier Sweet Beauté dox ci diggam ak Ousmane Sonko. Ay Adji Sarr ba tey ca biir tribunal ba, ba ñu ko fa gisee rek ca suñu ndaw ya ñu teewaloon foofu, information ya ñu fa amee moo Adji Sarr ba mu gisee Ndeye Khady Ndiaye ak état de santé ba mu toll, ma nga ko doon tuubal te koy jéggalu te ko baalu àq. Waaye moom Ndeye Khady Ndiaye daf ko kalaame juge ba ne juge na wax ci Adji Sarr mu bàyyi ko, ndax boobaak léegi ba mu ñëwee ba léegi mi ngi koy jéggalu, da ko bàyyi daal mu toog jàpp ñàmburam. Saal kat boobee la fa xew nag ab ay baat ak tontu yoo xamante ni Adji Sarr ma ngi ko doon am ak juge ba, juge bi di ko laaj, aji di tontu. Waaye la aji tontu menace na ko ngale ko dugg cinéma bay seetaan na film xamee ni interdit au moins de 18 ans la. Ma teg ko fi daw te wutali Pape Mbaye ma ñu doon wax borom ñaari tur yi la. Moom Pape Mbaye naka gis nañ ko mu def ab vidéo nekk ci biir oto, fas yéene naa jël bépp yoon bu bon daal di koy tegee ne fas yéene aw ci yoon wu baax. Tax na moom Pape Mbaye mu jël décision dem Makkatal Mukarrama ci weeru novembre bi nag. Bu ca jógee fas yéene naa jël soxna ay topp digle suñu borom yi di bàyyi tere. Vidéo boobu nag ñu bari ci sénégalais yi tristesse lañ ci gis, nekkoon ci yoon wu bon ba fas yéene jël yoon wu baax. Nit ñi nag ñu maanu ci mbiri Yàlla la, moom njëggal ma ku ko neex la koy defal. Naka ñuy ñaanal yërmande ak njëggal, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, moo di soxna Aline Mbaye Nder. Soxna Aline Mbaye Nder bi génn àdduna ni ki démb. Mariama Barada di doomi soxna ci Aline Mbaye Nder moom moo fi jóge démb lañu ko denc nag 5 waxtu jotee ca sëgi Yoof ya. Moom borom këram nag tristesse bu mat sëkk lañu ci gis. Aline Mbaye Nder jot na fa sax a yëkkati ay kàddu tey gërëm ay mbokki Mariam, leen fàttali rek Yàlla suñu borom subhanahu wa taala eewul dafa dénkaane moo ko joxoon Mariam, jëlaat na ko. Kon moom Aline Mbaye Nder def leen lu dul sante ko Yàlla, ñaanal soxnaam soosu, Yàlla yërëm ko te jéggal ko, xaare ko ci àjjana yi gën a kawe. Jamono ji loolu rek la ko deseel. Xayri ga juppa ci dina Ousmane Mbacke di doom ci maam Cerno Birahim Mbacke ndaamel daaru, ñu gën ko xam ci borom daaru noorey ni. Moom Seydina Ousmane moom nag di doomi borom daaru, moom moo doon jël soxna ni ki démb nag. Ñu gisoon fa mbooloo mu takkoo takku, am di jàmme ak soppee nga xamante ni ak taalibe yi ñëwoon nañu wuy ci seen sëriñ boobu di Seydina Ousmane, moom mi doon jël soxna démb. Ñu naka ci réseau social posté photo soxna si borom këram ci Seydina Ousmane bu borom daaru, mu doon nag ay photo yoo xamante ni yu rafete rafet la, defa tour ci réseau social yu bari tamit di apprécier tey ñaan sëy bu dëggu, njaboot gu bari te barkeel ci barke maam Cerno. Ma daw wutali maam Ndiaye ca plateau Rismon Djis ba nga xamee ne Amina Poté moo koy animé, nga ca dalaloon na maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon nag ba ko Amina Poté laajee jamono ji critique bi nga xamante ni sénégalais yi ci ñoom ñi ngi ko koy critiquer, maam Ndiaye naka luy dundee yooyu, ndax dina am lu ko ci metti waaw wala déet? Waaye la ko ca maam Ndiaye tontu mooy lépp loo xamante ni ñi ngi koy wax rek daf ma fere jawentewul, dérangé wu ma sax, ndax man maam Ndiaye dama di gaynde te su lu ma sama bët bi may sama fit duma ko xañ. Naka dama gisul sax lu nit di wax ba mu tere maa lekk mbaa mu tere maa naan wala mu tere maa liggéey. Lépp lu ñuy wax ay sosi kese la, ndax Sénégal bi boo fi nekkee amuloo fi lu motif, defuloo fi, waxoo fi lu ñaaw lu la nit ñi di xeebee nu la neex daagoo. Te naka wëral ba dajal doo gis ku la ni maam Ndiaye maa ko def li wala maa yor preuve. Lépp lu nit bëgg wax rek ay sosi kese lay doon. Te nag góor gu nekk war naa moytandiku ñu naan la yaa tooñ. Ma daw ca coow la nga xamante ni moom moo amoon jamono ji ca kër Abdoulaye Diop Xaas, ñaar ña fa doon weccantey kurfeñ di Pawlish Mbaye ak Mbaye Kouthia, kanamu Abdoulaye Diop Khass ak soxnaam Sumbulu. Ñu noppee naka la soxna Abdoulaye Diop Khass jël wàllam ci nar wi di Sumbulu, teg Mbaye Kouthia Jàkkaarloo ko moom di ko enchaîner ay vérité, fàttali jëf ju ñaaw ak wax ju ñaaw ja nga xamante ni daan na ko wax ci diggam ak Ablaye Diop Khass. Waaye naka ba vidéo yi génnee, Sénégalais yu bari nañu ŋàññi Soumboulou ca jëf jooju nga xamante ni jëf na ko ak Mbaye Kouthia, te toroxal ga nga xamante ni toroxal na ko Mbaye Kouthia bam ni tottu. Candi ay leeral naka moo di Pawlish Mbaye. Pawlish Mbaye moom ma ca doon xeex ak Mbaye Kouthia, lam ca wax naka ni vidéo yi ko gars yi di jël, Soumboulou ba mu paree dafa ni ko kenn publier ndax bëggul image am génn wala la mu doon wax ak Mbaye Kouthia mu tasaaroo. Naka journaliste yi ak seeni ay pexe ba nu génn, dañu daal di publier vidéo yi mu tas ba ku nekk jot ci naka lang ciy wax nga di ko ci wax. Pawlish Mbaye naka wax ni di Soumboulou am na droit Mbaye Kouthia ñëwee mu taaj ko te wax ko ay juróom-ñaari dëgg. Loolu naka yoonu kenn nekk ci, ku jàmbur ku ci sa biir daw da ngaa waane. Ma daw ca rappeur bii di Aara Aara bi bokk ak lu birika, moom itamit gis nañu ko ñu dalalaat ko ci ñu dalaloon ko ci émission Confidence ba. Aara naka ba ñu ko laajee xam dina takk ñaareelu jabar, lam ca tontu mooy ni sama soxna am na wujju ba pare te wujjama mooy musique bi may def, ndax tëgg tama mënta ànd ak wokkatu, ndax man dinaa toog ay fan yoo xamante ne du ma sax ñëw sama kër, musique bi moo may tënk. Loolu naka bu ma ko boole ak ay yeneen jabar rek mënta ne ba du yenu, waaye xam na lu bopp antan jabar. Jàpp leen ni daal am na wujju ba pare te wujjama mooy musique bi may def. Ma daw ca jëye ja am ca marché central ba nekk ca Kaolack, ba lakk gu méttee fa am naka daal di fay yàq lu bare bare ci alal, lu toll ci 75 millions yoo xamante ne kër gi yóbbu na ko. La war a lakk gi nag benn quincaillerie boo xamante ne ay soudeur métallique ñoo fa nekkoon di réparer jàpp place ba nag den di jëye jooju ca marché ba nag toll ci 75 millions daal ni di doona podo kamam place ba nag di wuyu ci turu Ibrahima Diop mi nattu bi dal ci kawam nag nekk loo xamante ne lu méttee méttee la ak alalam ju yàqu joo ca biir place am boobu nag. Loolu nag démb la woon ngoon nga 10 waxtu ak 6 jotee marché central bu Kaolack. Foofa laay jaaree di leen tàgg tàggatoo gudu tàggoo te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéene tey wax ni Yàlla mi borom jàmm, ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Wally Ballago Seck et le Ramdan.
Wuré dem nga kër waxi mag dem nga dem sànni. Bu ñu kenn sonal ci aw ma billet, billet amul. Jëla jënd sa billet. Gars yi, bëgguma benn coow. Été lañ jëm, mois de juin, mu def tuuti tàng, xale yi def tuuti choc, góor yi def ay déchiré. Ma génn fu ma sàpp Ramadaan ñëw, ñu bëgg leen le 3 juin 2023. Yéen a ko doon laaj seen bés gi noonu. Dem leen ngeen jënd seen billet yi nag. Bëgguma benn coow, bëgguma coow ah.
Lay lay la loo kenn mës ta gis lii. Ay Wally Ballago Seck, ñibbi nga sa dëkk.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.